Moom question.
Ok.
Xam nga wax baax.
Yow rek lay def.
Ok, moom keroog bi mu demi bi mu bàyyee poste bi dem def suspension. Ba booba ba muy xëy si, ba muy dem di campagne, ba bi Conseil constitutionnel di lim député booba, Ousmane Sonko mi ngi ci biir député te boobu Ousmane Sonko premier ministre la. Kon premier ministre gi moom moom mag député gi. Moom nag ni ñu waxee mooy day mel ni kon député gi daa mag ministre gi. Ministre gi moom moom ak député gi.
C'est important. En tout cas, lu ci mën a am ma nga sunu kanam fu wànne di mujjee ki gëtëm ak avis bi nga xamante ni moom la Conseil constitutionnel na la émettre. Waaye dafa am ku ma wax ne ma gis ko mu di laaj gu am solo, mu ne ma lan la opposition bi di ragal ci Ousmane Sonko mu nekk président assemblée?
Waaw, xam nga ñoom.
Lan la ñuy ragal?
La ñuy ragal bu doon ne Sonko foofu rek la yem. Ñoom garawut. Ñoom président assemblée nationale moom dong mu nekk, bu leen wóor ne foofu rek moo def yem waayam. Mën nañ ko jox à vie ñoom opposition bu mu kon ne nekk président assemblée nationale. Mais ñoom système politique sénégalaise bi nga xam ne ku ci nekk, surtout ni mu positionné wu nii, ku ci mas a positionné wu rek, dégg nañ la ca tabax bu weex ba. Ñoom ay politiciens lañ. Xam nañ politique gën ci ëpp ñëpp expérience. Xam nañ maanaam mbooloo lan mooy mbooloo. Xam nañ lan mooy politicien bu am kàddu, xam ne lan mooy politicien bu ay ndaw topp. Te ñoom li ñuy bañ moom mu accéder au pouvoir. Te ñoom xam nañu ci seen xam-xamu bopp ne kii pouvoir la jëm. Xam nañ loolu ñoom. Léegi nag ñoom li ñuy gàllankoor mooy ñoom ñi nga xam ne ñoom mën nga wax ne Tafsir Thioye daa doon ngeen ne fii yéen waa Pastef yéen nga ko fàttaliku. Ñoom ñu koy tagg. Yaa ngi ko fàttaliku bi ñuy tagg Pastef Tafsir Thioye, daa ñu ko fi tagg di ne waa dafa nekk député bu loyal, day mën a leen ah système bi la de. Ñoom politique liñ ci xam waxtu wu ne ñoom duñ xool lan mooy principe ñu di ci joggi. Ñoom liñ xam mooy dañuy xool lan la ngeen koy waxee mooy lan la gen bi laaj ñun ci yooyu ñu dox.
Ok, am na solo, am na solo. Alors yow noo nar a gisee Conseil constitutionnel ci décision wala avis bi nga xamante moom la nar a joxe fu war nañ mu ji gëtëm balaa ñuy jàll ci?
Waaw, man de décision bi ñuy joxe. Li ma ci jaaxal, c'est irrecevable la war a doon.
Ah, c'est recevable la war a doon.
Waaw.
Ok.
Waaw, maanaam loo xam ne la waruñ ko woon a recevoir ñoom. Maanaam liñ li recevable mooy yaakaar naa ne jot naa sa bataaxal. Waaw, loolu sa bataaxal jot naa ko waaye maa ngi koy jàmbar. Yaakaar naa loolu lay teg, jot naa sab yóbbante te maa ngi koy jàmbar. Ñoom lañ waroon a déclarer mooy sa bataaxal mënu ma cee jot ndax dafa conforme wut ak man li ma fi teg te ma di ko saytu, moo tax mënu ma cee jot. Comme def na recevable. Booy boo ñun tam ñu jóg comme ñoom.
Ok, sëñ Modou.
Waaw.
Ministre yi nga xamante ni ni ko Ousmane waxee woon, amul kenn ku bokk Pastef te doon ministre. Am déet?
Waaw.
Waaye gis nañ ni tamit DG yi am na ñi nga xamante ni ba tey nangu nunoo des ci attelage bi, ci di gunge gouvernement bi wala état bi ci ndombal tànk ñu amee. Am ñu gis ni paradoxe la wala loolu mënta nekk, ndax bu fekkee tey jii nii njiitum réew mi nangu naa bañ a ànd ak Pastef, kon lépp lu bokk Pastef te amee ndombal tànk ci gouvernement bi wala ci état bi war nañ cee génn. Lan moo xew ba tey am na direction yoo xamante ni tey gisaguñu démission?
Waaw, man de xam nga yaa Moussa.
Waaw.
Man toujours ci logique lay dox lay demee.
Naka la ñuy comprendre loolu?
Logique lay demee mooy defe naa ku mel ni Balla Moussa Fofana, yaakaar naa Moussa Balla Moussa Fofana.
Balla Moussa Fofana.
Gis naa ne moom, waaw, moom Pare na ci Pastef.
moom génn na ne pare na ci Pastef. Waaw, moom nee na réew mee ko gënal parti bi.
Waaw, man saara nit yooyu laa soxla. Man nit ñooñu laa xam nga man damaa bokk ci ñi nga xam ne alxuraan dañ koo gëm te ci alxuraan dañuy refee rew.
Waaw, loolu de lañ mën a seede.
Maanaam waaw ah.
Loolu la ñuy seede ci yow.
Waaw kay. Yàlla dafa wax ne maanaam ñaari nit laa soxla. Aman naa, gëm naa yàlla ak gëwma yàlla.
Muzabzabina.
Waaw, kooku lay bañ nee na.
Ok.
Ŋarale nee waaw, falam banko nee na ŋarale rek lay bañ, ŋarale.
tànk moom day tàlleekoo
Waaw, yàlla nee na moom fii la ab yëfar laa mu leer. Nee na loolu amul benn problème. Nee na sama problème du dara lu rut maanaam du ma yéefar, du ma jullit.
Foo féete daal na dëggu ci.
Waaw, moom taxaw na publiquement ne moom bokk bàyyi na Pastef parce que réew du ko jëndee Pastef. Kooku xam nga da ngay xam ne ni ngay defee moom da nga ko xam, te it ñu ngi koy boole di nga ko xam. Da nga xam ne kii bokkutul ci parti bi, da nga xam ne kii maanaam sa adversaire la, di nga xam ni ngay def. Kii problème bi mooy ki nga xam ne dafa ngarale. Xam nga man président Sonko, na ma yàlla baal. Wallaay dafa am lu ma xaw a xam ci moom tuuti.
Lan nga xam ci moom?
Man fréquenté ma ko trop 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 trop, dégg nga. Te loolu aussi sama choix la, ñàkk ki fréquenté trop trop sama choix la, xam nga la. Waaye dama tefe ne ci li may jot di ko jàngat ci moom, te nit ku ne ku la Yàlla booleel ku ne, yaakaar naa sa obligatoire la ci yow nga fexee moom xam moom a kan. Gis nga seen fonction yi ngeen continuer yor, man jàpp naa ne moom président Sonko d'accord ci, parce que nee na El Malick Ndiaye bi muy bàyyi ma néew ma ko bàyyi, moo xool ba mu neex ko mu ba. Kon da nga ciy déggee ne El Malick bu fa toogoon Sonko du ko ne bàyyi. Daan na kon loolu dama ko ciy sant di ko ci gërëm, honoré ko ci nag, te mi ngi ko ci honoré, honoré na ko ci. Boo ko gisee demut fenn moom Sonko, fu ne moom la fa yebal. Kon baggi kan sant na ko ci, gërëm na ko ci.
Kon looloo ko gënal.
Moo ko gënal kay.
Donte du la wax bàyyi.
Donte du la wax bàyyil, waaye bàyyee ko gënal.
Kon DG fi des na.
Waaw, DG des.
Ñuy xaar ko.
Waa, xam nga loolu Sonko dafa wax ne na ngeen jël seen responsabilité.
Dégg nga ni ma waxee.
Waaw, leer nañu kay.
Ci investiture.
Waaw, déedéet, boobu sax xam nga investiture bi sax des na cee xóot. Waaye bis bi mu ci xóotee dëgg mooy def conférence presse bi.
Waaw.
Ok, boobu la xóotee. Dafa wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a des ci DC yi, xam nga lu mu ci waroon teg. Wéy leen di ci teg di ci nekk, ndax seen alal la, ñoo ko liggéey, ñoo ko ñàkk, te war na caane. Li tax nag moom mu taxaw ne ministre yéen bu leen wuy Jomaay, bu leen ànd ak Jomaay liggéey, daan ne ministre, poste ministre wa moo ngeen fa gis kooka bopp ma la fa nekkal, nekkalu fa Pastef. Ku accepté wul poste ministre mooy accepté poste DC.
Loolu la laa bëgg nga leeralal.
Ok.
Noo déggee yow loolu?
Waaw, ni ma ko déggee mooy yéen DC yi yéen a fa ba seen bopp. Noonu laa ko déggee comme yéen ministres yi. Waa léegi moom ñi mën a maîtriser, moom ñi mën a maîtriser, nga xam ne ku ci ne mën na laa tere. Tere na la, war na laa tere, tere na la. Te nag gis nga fonction DC ak fonction ministre, nit mënu koo génn ci fonction politique de, parce que ay politiciens lañ ñu nommé leen en tant que ay politiciens, te président itam mi ngi dàq ndànk-ndànk parce que ay politiciens lañ. Président comme dàq fii barki Dembo Ndiaye, kan la fi dàq? Dàqul su bu fekkee du fake news. Dàqu Fadilou Keita xaw ma.
Déedéet, jotuñu xibaar bi.
Ah, jotuñu xibaar, kon fake news la woon.
C'est pas authentique.
Ah, am na beneen DC bu mu dàq, kan la waaye?
C'est pas authentique itamit.
Non, am na DC am na.
Nanu bàyyi ba mercredi.
Waaw.
Conseil des ministres. Officiellement.
Waaw.
Dana leer. Xam nga jamono désinformation lañ toll.
Waaw, dëgg la, waaw, loolu.
Yooyu moom, woo ma rek. Wala nga leer parce que réseaux sociaux yi tamit.
loolu waaye
Waaw, ni nga ko jotee noonu laa ko jotee. Bëri nañu ko jot.
Non, am na Am na DC buñ dàq.
Tudd nañ ci Fadilou Keita. Tudd nañ Fadilou Keita.
Am na keneen.
Waaw.
Am na keneen kuñ dàq de, dama jàppatul kan la, mais am na DC buñ dàq, dégg nga. Léegi nag man ma gis ne moom mi ngi sollicité rafetlu DC yi nga xam ne ñoom dañoo démissionné. Ku mel ni Khadija Mahécor, ku mel ni Ndane Diagne, ak ku nekkoon Palais, démissionné na, ak dégg nga. Man de man damaa jàpp ne moom Ousmane Sonko, su ko Jomaay ne Sonko doyatuma, Jomaay bu ne Sonko doyatu ko, yow mi ànd ak Sonko te ne Sonko la doy, waaye yow doy nga Jomaay. Kon yow boo yëgee boo yëgu topp Sonko waratu la. Xamul ndax waratu la, mooy yow yaa ko gën a wóor. Te nangu nga ne yaa ko gën a wóor, ndax Jomaay moom accepte na la. Man loolu laa gëm. Man dama part personnellement, man damaa jàpp ne ni jëmmi DC yi, même ni Sonko demee noonu lañu war a demee. Waaw, à part nag loolu sama xalaat la. Sama xalaat la. Du ma ci xas nit wala ma ko ci got wala ma ko ci nangam ak nangam.
Dëgg la.
Waaye ci yéen, par exemple Cheikh Tidiane Dièye, dégg naa sax benn waay boo xam ne barki dem na ci benn cant taxaw di def genre faire semblant ne day naxe. Mais Cheikh Tidiane Dièye dafa déggoo ak Ousmane Sonko pour moom mu des ci gouvernement bi, ndax mi ngi liggéeyal Sénégal. Xam nga am na ko wax, gis naa ko ci réseau yi. Wax boobu, pour nga xam ne wax boobu maanaam wérut. Bu fekkee ne yow Cheikh Tidiane Dièye buy des ci gouvernement bi, parce que dafay liggéey. Dafay liggéey. Parce que dafay liggéey tax mu des ci gouvernement bi. Ousmane Sonko kon des ministre yi mu génn loo kon liggéey wuñu woon.
Waaw.
Ah, loolay.
Boo dawalee sa xel.
Xel nangu ko, boo dawalee xel Yenuwul maanaa.
loolu moom yenuwul maanaa. Léegi ci tënk, sëñ bi, vite fait.